مولاي صل وسلم دائما أبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الفاتح الناصر الخاتم الهادي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ak di ñu seetaan ak fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk muy shahru Ramadan mubarak, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, yëkkatil ñu suñuy daraja, sippil ñu suñuy bakkaar ci barkeb shahru Ramadan. Di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal gudd fan lool ak wér, ak yeggale ay naalam ak i sumbam ci sagoom. Waaye itam di ko ñaanal ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal ki nga xam ne moo di Sëñ Mbàkke Abdourahman mi nga xam ne moom la suñu Borom teg pàkk bii di Daarul Mannaan Tuuba ci loxoom, di ko ñaanal, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Abdourahman. Di dellu si waat rek ak yéen ci fàttalente niñ ko baaxoo defee. Ñu ngi woon ak yéen ci weeru koor, jotoon nañoo waxtaane koor, waxtaane ay farataam, waxtaane ay sunnaam, waaye waxtaane itam lu bëree bëri loo xam ne faram-fàccew na ci lu aju ci koor, ci jullit bi war ko bàyyi xel. Tombub tey bi incha Allah dañ koy jël rek ci ñaar. Bi si njëkk mooy li desoon ñu waxtaane lan mooy li ñu sopp ci koor, waaye itam li ci topp mooy yeneen ndénkaan yoo xam ne dinañ ko def, dooga nag wax li nga xam ne moo di li tax suñu Borom subhanahu wa taala waral ci koor, yan njariñ moo daje ci koor ba suñu Borom waral. Kon incha Allah foofu rek lañ fas yéene ànd ak yéen ci suñu tomb tey bi. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaan tawfeex, di ko ñaan mu may ñu ubbeeku dënn ak fecceeku làmmiñ ba ñu mën a jariñu ci kàddu yi génne ci ñun. Kon koor dafa bokk ci liñ ci sopp mooy doge tàndarma. Ku woor ba ngoon jot booy dog, bokk na ci liñ sopp mooy nga doge tàndarma, ndax loolu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf ko doon def. Yonent bi nag lépp lu mu def sunna la, ku ko roy ci moom itam danga ciy am tuyaaba ju yaatoo yaatu, danga ciy am ngëneel yu bëree bëri. Ñuy dox tey ba médecine saxal ne tàndarma lim dajale ci ay vitamine ci lu yaram soxla, rawatina yaram boo xam ne dafa xëy tëju, dara tàbbut ci moom ci lekk toute la journée, kooku buy doge tàndarma dafay nekk loo xam ne dafay dundalaat yaramam, dafay ubbiwaat li nga xam ne moo di bànneexu jëfandikoo ñam ci doomu aadama. Ñi ko ñuy wax li ñuy wax hors d'œuvre, noonu la mel ci doomu aadama. Ba pare itam dafay dundalaat ay siddiitam. Kon looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jëfandikoo. Waaye it wax nañ ne daf doon jëfandikoo tool buy dog, maanaam benn mu dog ci benn tàndarma wala ñetti tàndarma wala juróom wala juróom-ñaar, waaye gën jaa bari daawul weesu juróom-ñaari tàndarma. Kon loolu luñ sopp la ci li nga xam ne moo di koor. Mu bokk ci liñ sopp itam mooy nit ki maanaam teel a dog, teel a dog. Bu fekkee dafa woor, mu fexe ba mu teel a dog, bu waxtu jóg rek mu daal di dog. Dog gi mooy na fekk jant bi so. Dafa bokk ci sunnay koor mooy teel a dog, waaye bokk na ci sunnay koor mooy yéex a xëdd itam, yéex a xëdd. Waaye itam bokk na ci liñ sopp ci koor mooy doomu aadama bi bu dogee rek mu bañ a nekk di jëfandiku jëfandiku yu yàgg, ndax timis yi dafa xat. Maanaam bu dogee ci tàndarma naan ndox rek doy na ko loolu, mu dem julli. Su jullee ba pare nag, bu amee yeneen yëfi njuufeen yi mu ci teg mu door ko cee mottali. Waaye dañuy bañ toog rek xaabaabal topp ndogal yi ba waxtu timis bi di weesu, ndax timis bi dafa xat. Bokk na ci liñ sopp ci koor itam mooy ñaan. Ku ne xam na ne bis yi dañoo amub sang, weer yi am sang, waxtu yi am sang. Maanaam dafa bokk nag ci waxtu yi ñuy nangu ñaan, ay aw xaat la. Bokk na ci waxtu yooyu waxtu koor. Waxtu koor waxtu la woo xam ne nit ki woor ba ngoon, lekkul naanul, gàddaay lekkam ak naanam ngir jëmi Yàlla subhanahu wa taala, kooku bu paree day tàllal loxoom ñaan Yàlla. Waaye bul topp rek xéewal yi fàttee ñaan, ndax diggante boobu loo ci ñaan suñu Borom, suñu Borom mën na ko bañ a delloo. Ñuy wax ne ñaan it Yàlla du delloo genn ñaan, genn ñaan gu Yàlla gàntal amut. Saa bu nit ki ñaanee dana ci am ñett. Benn bi mooy Yàlla nangul ko ñaan gi ci saasi. Bi ci tege moo di Yàlla dencal ko yoolub ñaan gi ba ëllëg mu fay ko ko. Wala boog sax ñetteel bi mooy suñ borom gis ne amoon na lu naroon a ñëw ci moom ci balaa, mu jël ñaan googu doxale ko digganteem ak ki doon ñaan. Kon nag dañoo wax ne ñaanu koor dañ koy nangu, daa bokk ci xadis bi Yonent bi wax wa du'aa'uhu mustajaabun, mooy kii woor bu ñaanee ak ñaanam dañ koy nangu. Kon sopp nañ kii dog buy dog mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala aajoom ak yitteem, tem sàmmonteeg teggini ñaan, bañ a ñaan luy dogu bokk wala lu xaraam wala ñaan goo xam ne daa jomb, xam ne lii moom lu jomb la, lu mënta nekk. Yooyu kon dañ koy santaane bu baax a baax. Ba tey bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngale mooy nit bu Yàlla dogalee mu doge feneen fu dut këram, bu dogee feneen fu dut këram, na ñaanal ñooñee mu doge fa ñoom ay xéewal ak barke ak jàmm. Maanaam léeg-léeg ay yitte wala ay soxla tënk la ba dog fekk la feneen fu dut sa kër, xam nga doge ci geneen kër, kër jàmbur, moo xam sa kër xarit la wala feneen fu mënti doon. Su boobaa ñooñee nga dogandool na nga leen ñaanal xéewal. Wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis, wax na ne aftara indakum as-saimun wa akala taamakum al abrar wa sallat alaykum al malaika. Nee na ci li muy tekki mooy rek ñi wooroon de doge nañu ak yéen, dog nañ, doge nañ fi yéen, jëfandikoo nañ seeni xéewal ak seeni ñam, te ñi ko jëfandikoo ñu baax lañ. Ndax ku koor moom kon gis nga ko, li muy tekki mooy ku ko def ku baax ngay doon. Lii Yonent bi melal ne ñu baax lañ ndax dañoo woor ba ngoon ñuy dog. Kon Yonent bi ne wa akala taamakum al abrar, waaye wa sallat alaykum al malaika mooy malaaka yi ñaanal nañ leen, malaaka yi ñaanal nañ leen ndax ñi nga xam ne ñoo ñëw dogandoo ak yéen. Kon yow mi nga dog foofu da ngaa war a def ñaan. Bokk na ci liñ sopp ci koor tam nit ki baril ak jaamu Yàlla. Lu mu daan def ci jaamu Yàlla waxtu yëpp la war, waaye mu gën koo yokk ci weeru koor. Wax nañ ne comme ni nga ko waxee, sëñ mag bi daan na jaamu ci Yàlla ab bés ba bis bi naan ko diis naa, Sëñ Tuubaa naan ko dimbale ma boqaaleel ma li, ngir rek xër gum xër ci def aw yiw ak jaamu Yàlla ci biir weeru koor. Bokk na ci liñ ci sopp itam mooy bari lu muy saraxe, bari sarax. Day lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci jaamu Yàlla ci weeru koor dañ koy ful. Bu dee sunna nga def ci weeru koor day màgg ba am darajay farata. Bu dee benn farata la ci koor day màgg ba tolloog 70 farata. Moo tax kon bëgg nañ ko ci bari lu muy saraxe, waaye bëgg nañ ko ci bari lu muy rafetal jëme ci ay mbokkam, rafetal jëme ci ay jirim, rafetal jëme ci ñi nga xam ne ay masakin lañ te mooy ñu yorul dara. Loolu itam sopp nañ ko ci weeru koor. Bëgg nañ tam ku ko man te amoo benn ngànt ngay taxawee julli naafila yi di ko def ak mbooloo. Salaat tarawih mooy saa su nekk boo waree woor na nga naafila, bu manee nga def ko ci mbooloo ma, bu mënta nekkit nga bañ a tëdd noonu rek julli gee rek mu jeex dafa safa wétr, waaye na nga naafila. Ndax nawaafil yi dafa ne képp koo xam ne woor nga Ramadan imaanan waxti saaban, wax nañ ne bokk na ci mooy am pas-pas ba pare di dundal guddi yi. Dundal guddi yi nag mooy taxaw naafila yi. Naka noonu na nga nekk itam nag lépp luñ tere sa cër yi, lépp lu Yàlla tere nga soril ko say cër. Maanaam nit ki du woor day bàyyi lekk ak naa rek, waaye mboolem lu Yàlla tere day fexe bi benn cëram du jéggi jëm ci lu suñ borom subhaanahu wa taala tere. Kon loolu mooy li nga xam ne moo di liñ sopp ci koor. Kon bokk na ci li mu war a fegu itam mooy lu bon. Ñu bari jàpp nañ ne bu ñu wooree mën nañoo yor seenub lido sëgg ci di lido, waaye ndax jamono jooju ñuy lido wala ñuy def leneen lu xeetoog loola, wala ñu yor ay jeux di jeu wala yu demee noona, am na leneen loo xam ne moo gënoon ci ñoom, ëpp tuyaaba ci ñoom, gën a barkeel ci ñoom, gën a méngoog weeru koor tam, mooy ñu dundal seeni bëccëg ci jàng alxuraan, julli ci yonent bi, dem ci ay jataay ñuy waxtaane diine, man faa dolle ko. Loolu moo gën. Waaye yii nga xam ne da nga ciy nekk mu jël mu fàbbi sam xel ba daanaka jamono ji nga ciy nekk yow sa borom sax yëgatoo ko, loolu baaxut. Mépp moo xam ne day fàbbi xolub jullit ba koy fàtteloo Yàlla, ab jullit daf ko war a wattandiku, rawatina nag ci weeru koor. Waaye itam nag na ci profité ci weeru koor pour yar bakkanam, tàggat bakkanam ba dund gi mu doon dund ci koor gi mu doon wattandiku yëpp bu jàllee mu jéem a tënku ci loolu. Loolooy tax mu bàyyee ko sëriñ bi nga xam ne moom lay bàyyee ñëpp, te mooy ragal Yàlla. Képp kuy woor kon lañ ci bëgg ca cappaandaw la mooy mu bàyyi la ak ragal Yàlla. Waaw, bu ko defee kon bokk na ci liñ si itam mooy di ñam aw ñam, maanaam di togg di ko ñam, xool ba xam saf na xorom wala saf na suukar, bu dee lu ñuy suukar la, loolu lañ koo sib. Waaye nag bu mel ne pexe amut te it yaa ngi wattandiku jox nit ñi loo xam ne du dëppoog xëy na nam war a mel ci wàllu cafka, ñam ko wàññiwul dara, waaye daal bokk na ci liñ sib. Bokk na ci liñ sib it mooy nit ku woor ba pare di dajale ay loram ba mu bari mu di ko wanaasu, loolu gënut. Wanaasu nag mënta ñàkk, lu naturel la, Yàllaa ko moo ñaaleeg doomu aadama. Waaye nag li ñuy bañ mooy aw mar tax muy dajale ay lor ba mu bari mu di ko wana, loolu dañ koy bañ.
Dañuy tere itam ki woor mu nekk koo xam ne buy gallaxndiku ci weeru koor day ëppal, ndax am na nooy gallaxndikoo boo ko bàyyut xel mën na am lu jóge ci ndox mi jàll. Naka noonu saraxndiku itam dañ koy yemale ci weeru koor. Kon yooyu yëpp, saraxndiku gu ëpp ak gallaxndiku gu ëpp, loolu tam dañ koy wattandiku, dañ ko sib ci weeru koor, ndax rek ragal lenn mën a jaare ci ndox ba yegg ci biiru ki nga xam ne moom moo woor, te bu boobaa dafa yàq kooram. Ko defee kon loolu mooy li desoon ci li ñu sopp ci koor ak li nga xam ne dañ koy wattandiku ci koor. Léegi nag ñu ñëw ci koor, yan njariñ moo ci nekk ba tax Yàlla def ko muy farata? Du sunna, du luñ sopp, waaye farata la. Yan njariñ moo ci nekk ba Yàlla wax ne kenn du ko fay, moom moo koy fayal boppam? Yan njariñ moo ci nekk ba bu duggee Yàlla tijji mboolem bunti àjjana yi, tëj mboolem bunti safaan yi, waaye itam tënk seytaane, jéng ko? Yooyu nag incha Allahu taala moom lañ bëgg a leeral ak yéen. Kon muy weer woo xam ne weeru yërmande la, weeru jéggal la, weeru jot sa bopp safara la. Weer la woo xam ne dañoo war di woor bëccëg yi, waaye weer la woo xam ne dañoo war di taxawee guddi yi di ko naafila. Dañoo war a baril aw yiw ak lu baax, moytandiku lépp loo xam ne lu ñu tere la. Rawatina nag weer yëpp lañ koy, waaye rawatina weeru koor. Weer la woo xam ne dañoo xam ne dafay lakk, day lakk ay ñaawteef. Boo jëloon tey matt teg ci safara, noonu mu koy lakke, noonu la weeru koor di lakke ñaawteef yi jaam yi. Moo tax ñu ne weeru koor ba weeru koor, li nekk seen diggante ci bàkkaar, suñu borom daf koy jéggale bu fekkee moytandiku nañ bàkkaar yu mag yi. Kon looloo tax suñ borom subhaanahu wa taala ci yërmandeem mu daal di farataal ci ñun koor. Sëñ Tuubaa wax na ne kii sàkku ngërëmul Yàlla, bokk na ci gën a gaaw pour am ngërëmul Yàlla mooy koor. Nee na bokk na ci li nga xam ne moo gën a gaaw ci sàkku ngërëmul Yàlla. Mu ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ma. Lépp looy ut ci sàkku ngërëmul Yàlla, bokk na ci li ci gën a gaaw mooy ngar war weeru koor. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne war naa tax ñu bàyyi bu baax a baax weeru koor. Waaye itam suñ borom subhaanahu wa taala, xiif bi nga xam ne ki woor mi ngi koy xiif, mar gi nga xam ne mi ngi koy mar, sonal ay cëram yépp, mboolem luy bànneex mu tere ko bakkanam, not bakkanam, di moytandiku xuus ci loo xam ne wax ju bon la. Waaye yooyu yépp bu koy def, gàddaay lekkam, gàddaay naanam, gàddaay àddina mi nga xamante ne bi lépp a ngi ci kanamam, ndax lim liggéey mu lew ko moo ko moom. Bàyyi gi muy bàyyi yooyu nag, loolu kon du lu oyof ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na kon ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala moo tax bëggut ci ñun lu jafe, déedéet, bëggut ci ñun lu jafe. Kon suñu santee dara rek, nañ xam ne lii ñu Yàlla sant ay njariñ moo ci nekk yoo xam ne buñ ko defee dañuy dajeek njariñ yooyu. Bokk na ci njariñ yooyu nag mooy bi ci njëkk mooy koor jumtukaay la boo xam ne dafay jural nit ki ragal Yàlla. Koor ab jumtukaay la boo xam ne day jural nit ki ragal Yàlla. Te dañoo waxoon ne yóbbal bi gën ci nit ki li muy yóbbaloo ci kanam borom ba ëllëg mooy ragal Yàlla. Ku ragalul Yàlla mënta woor. Kon kiy woor na la wóor ne ko ragal Yàlla la, ndax kiy bàyyi xel Yàlla, xam ne mi ngi koy topp saa su nekk, jamono ju nekk mi ngi koy fuglu, kooku bokkul ak ki nga xamante ne kii ragalul Yàlla. Kon taqwa dafa bokk ci maanaam martaba bay gën a koy ci gëm Yàlla, bokk ci li xam ne moom la jaam bi ëppale lu muy yóbbu ci borom bi ci yóbbal, comme niñ ko waxee. Suñ borom moo ne wa tazawwadu fa inna ghayra zadi taqwa, na ngeen yóbbalu, yóbbal bi gën nag mooy yóbbalu ragal Yàlla. Waaye itam suñ borom mi ngi wax ba tey ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataaloon ci ñi leen jiitu, waaye leen ci jublu kay mooy mu jural leen ak ragal Yàlla. Kon koor bokk na ci li ñuy dimbale ba ñu yegg ci martaba moom nga xam ne nee nañ ku bëgg àddina ragalal Yàlla, ku bëgg àllaaxira ragalal Yàlla, ku leen bëgg ñoom ñaar ñëpp itam na nga ragal Yàlla. Kon benn ci li koor di jariñ mooy dafay jural nit ki ak ragal Yàlla. Bi ci tege mooy bokk na ci li koor di jariñ mooy day tax nit ki yëg xéewali Yàlla. Woor day tax nit ki yëg ne suñu borom jox na ko ay xéewal, ndax xéewal yi mu am mu lew ko, ñu tere ko ko, jëfandikoo ci. Bu dog jotee yooyu di daje fi moom, yooyu di daje fi moom, da koy wóor ne du pexeem, du kàttanam, du man-manam. Am na ñoo xam ne ñoo ko dàq sonn fop, bu dem xel ñoo ko ëppale, waaye mënuñoo fàggul seen bopp lu leen doy. Kon moom dana yëg ne kon suñu borom am na xéewal yi mu ko defal. Kon loolu bokk na ci li koor di jural nit ki, mooy mu yëg ne suñu borom jox na ko xéewal yoo xam ne jox ko keneen. Su ko defee loolu nag day tax muy sant Yàlla. Te bokk na ci Maanaam martaba yi gën a màgg te jaamu Yàlla ba noo mooy martabay sant, sant Yàlla subhanahu wa taala. Ab jullit buy sant borom bi subhanahu wa taala, lim ciy jëlee ci tuyaaba kenn xam ne mu toll, ndax sant moom kenn da cee bokkut, Yàlla la. Koo mën a sant, sant yi li muy bari bari, li muy wute, fu ñu jógee ci Yàlla lay dellu. Nit ki bu la defaloon dara nga ni ko jërëjëf, cant googu Yàllaa ko moom, ndax moo may kooku kàttan ak man-man ba mu def li mu def. Nit ki itam bu ne alhamdulilah rabbil alamin, ci Yàlla lay dellu, parce que moo ko may xel me kàttan gi wér gi ba mën koo sant. Suñ borom sax dafa fonk sant ba day sant boppam. Wax na ne laysa kamislihi shay, loolu dañuy wax ak sant la, laysa kamislihi shay, ak sant goo xam ne nag Yàlla moo koy sant ab jaamam, te loolu lépp ci Yàlla lay dellu, ndax moo ko may xel meeg kàttan gi moom tam ba mu tal koo sant, ba mu tal koo fàttali. Kon booleem sant yëpp day dellu ci Yàlla. Kon cant Yàlla moo ko moom. Bokk nag ci li koor di jural nit ki mooy day tax mu mën a bàyyi xel boromam, di ko sant, te jikko la joo xam ne jikko la joo xam ne jikko ju rafet la. Maanaam nit ki bàyyi xel ni ko Yàlla def nag ci ay xéewal, dana tax moom tam muy bàyyi xel Yàlla ci tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bokk na itam nag ci li koor di jariñ mooy koor dafa nekk école, maanaam daara joo xam ne day defar jikko. Koor bokk na ci tax Yàlla farataal ko ñun, dafa nekk loo xam ne day defar suñu jikko. Ndax li ñu wax rek léegi, ki nga xam ne bu wooree dana sàmm aw làmmiñam ba du ci wax lu dul lool, dana sàmm ab bëtam ba du ci xool lu dul noonu, maanaam cëram yépp dana leen tënk ci jaamu Yàlla, waaye dana leen wattal lépp loo xam ne dafa naqari Yàlla. Loolu ku ko def diirub 30 fan, boo ci génnee war nga caa jële loo xam ne dina la jural tënku ci ndigalu Yàlla, bàyyi ay tereem. Kon école, ab école la boo xam ne day jàngal nit ki defar jikko, day jàngal nit ki yar bakkan, day jàngal nit ki not loo xam ne mooy bànneexu bakkanam. Loolu kon bokk na ci njariñ yi nga xam ne koor dina ko jariñ ba tax suñu borom subhanahu wa taala daal di koy farataal ci ñun. Te ku ne xam ne jëf ju baax, jëf ju baax dafa am solo. Koor nag ci ngay jëfe jëf ju baax. Léeg-léeg li may wax, nit ki bëgg ci Yàlla dara war naa def fa Yàlla dara. Maanaam ki jël ab kartam wala boog moo xam lu mën a doon, dugal ko ci banque bi, génne xaalisam, na xam ne dafa dencoon dara jëkk. Yàlla itam boo koy soxlaal, faaw da ngaa war a am jëf ju baax. Jëf ju baax noonu nag, koor luñ ci dimbale la. Ci misaal rek, benn xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ñoo xam ne dañoo àndoon di tukki di ñett. Biñ demee ba ci àll bi, Yàlla ji sàqi xiinu ngelaw wu tar, ñu ne ah, xiin wi de sàqi na. Ñu xool xool, amuñu fu ñu làqu, lu dul menn montagne lañ gis seen kanam, mu am xunti. Ñu daw dugg ci xunti ma ngir aaru ci loolu nga xam ne mooy càllmeer lu metti lool. Bañ fa duggee, ngelaw li tàmbalee ridi rek, am aw xeer wu jógee ca kaw montagne ma ñëw ba ci buntu montagne mi ñu jaaroon, sakk ko. Amatuñ fu ñu jaar ba dem. Ñu nekk ci ak jaaxle, ñoom xamatuñ fu ñu jaar ba génn. Mel ni daa am lu leen wax, ñu ne leen fii de pour ngeen génn fi, kenn ku ne ci yéen day ñaan ci jëf ju baax ju mu jëfaloon Yàlla rek, jëf joo xam ne Yàlla rek a taxoon mu jëf ko rek moo mën a tax ngeen génn fii. Kenn ku nekk nag dawal xelam ci jën jëf la jëfaloon Yàlla, jëf joo xam ne jàpp na ne xëy na mën na caa tawasul ba suñu borom defal leen ndimbal ci loolu leen gaar. Am kenn ci ñoom ku ne ko: man de Yàlla joxoon nga ma ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, ma fonkoon leen lool, daan sonn ci ñoom, daan sàkku seen ngërëm, daan naa wax bis bu set bala ñoo tëdd ma dem uti meew jox leen ko. Benn bis ay yitte jàpp ma ba bi may laata ñëw di indi meew mi, mu guddi, ma fekk leen ñuy nelaw te ñemewu ma leen a yee. Nee na ma taxaw téye meew mi tiim leen ngir bëgg buñ yeewoo ma jox leen. Samay xale, samay doom ñi ngi jàpp samay tànk di jooy ngir ma jox leen ci meew mi, waaye damay jox samay waajur ba pare, ku may jox ci kër gi ma door laa jox. Nee na noonu laa téye meew mi taxaw ba fajar, ñu doog a yeewu, ma jox leen ñu naan ba màndi. Bi ñu naanee ba màndi, léegi nag ci noonu ci laa doog a joxe sama waa kër ñu naan. Mu ne Yàlla, jëf ji bi ma koy jëf, bu fekkee yow rek yaa taxoon ak sàkku ngërëmul waajur, maa ngi ñaan nga xettali ñu suñ taxawaay bi. Xeer wa sakkoon bunt ba daan ne diis topp ba mu des tuuti, waaye xajuñu fa, mënuñoo génn. Keneen ci ñoom ñaar, ñett ñi àndoon, kenn ki ma wax loolu, ki ci des daan ne: yow Yàlla suñ boroom, yow day am na ay surga yu ma amoon, muy ñetti surga ñu ma doon liggéeyal. Biñ liggéeyee ba liggéey bi mat, ma fay ñaar ña, kenn ka dem gisuma ko. Lam fa bàyyi woon ci xaalis nag, ma waroon ko koo fay, mu jël ko doon ci yëngatu. Ñu toog ba jëmmi jamono mu jaar fa, daan ne ak fayam lay jël si. Bi mu ñëwee ne ma fayam lay jël si, te man xam naa ne lii fi nekk ci xaalisam laa doon yaxantu di ci yëngu ba mu jur ko. Ma ne ko mën ngaa jël lii lépp, yaa ko moom, sa alal la. Mu ne ma déedéet, danga may nax rek, lii moom ma ko. Jafe de dama koy tooñ. Ma ne ko yaa ko moom. Nee na waaja rungul lépp yóbbu, xar yaag bi yaag jur gaag lépp jël ko yóbbu, bàyyiwu fa dara. Mu ne ko Yàlla, bu fekkente ni daw àq nit ak tënku sa ndigal moo taxoon ma def lii, maa ngi ñaan nga xeetali ñu suñ taxawaay bi. Xeer wa toppaat ba mu des tuuti, waaye ba tey xajuñu fa. Ki mujj ki ñëw daan ne ko man de suñ borom, Amoon na koo xam ne sama doomu bàjjen la, moom laa gënoon a bëgg ci kaw suuf ci jigéen ndax ab taaram. Demoon na ba jaral ma mooy Yàlla, demoon naa ba proposé ko jox ko xaalis bu bari ngir ñu ànd mooy Yàlla, mu gàntal. Muy dem ba jamono jàpp ko, mu ñëw ne naa ko jox xaalis ngir ñu ànd def mooy Yàlla googu. Ma yàkkamti ko ne siiw def li may def, waaye bi ma demee ba nar a def li may def, mu ne ma ndax doo ragal Yàlla? Sama xel dellusiwaat ci yow, ma bàyyi mboolem lu ma doon def, jël xaalis bépp jox ko, daal di koy bàyyi mu dem, sequma ak moom ak ab safaan. Bu fekkee loolu ragal la moo taxoon ma def ko, Yàlla Yàlla ñu xettali suñu taxawaay bi. Xeer wa daal di topp complètement, ñoom ñëpp ñu jaar fa génn. Kon ñooñu lan moo leen génne? Mooy dañoo defaloon Yàlla njëkk ñooy soxlaal Yàlla. Kon nit ki war nay góorgóorlu ci boroomam, di ko jaamu-jaamu goo xam ne dana xam ne bis dana ñëw mu soxla Yàlla, te yitteem Yàlla rek ko mën a faj. Ku mel ni Seydina Yunus doy na ci sëkk misaal, ab yonent la woon. Moom bi mu tàbbee ca ndox ma ba jën wa wann ko, dañuy tënk rek, bi mu tàbbee ca ndox ma ba jën wa wann ko, léegi lan moo ko musal? Dañu ne malaaka yi ñoo ne Yàlla, kii jën wi war na day xàmmee nañ ay kàddoom, maanaam ay jëfam yu baax yàgg naa romb fii di yéeg ci kaw, maanaam yàgg naa jëfal Yàlla jëf yu baax, te ma ngi ca biirub jën wa te jaaxle na. Moo tax suñ borom, malaaka yi dañ ko tinu, suñ borom xool ne moom tam bi mu ko xoolee am na jëf yu mu doon jëf. Moo tax Yàlla ne falawla innahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi illa yawma yub'asuun. Nee na Yunus bu nekkutoon ku doon jaamu Yàlla, ku doon def lu baax, ci biirub jën wa lay nekk ba yomal xiyam du génn. Waaye la ko fa génne mooy moom kat ndekete daan na defal Yàlla lu baax. Naka noonu ñu gis ne nit ku amut fa Yàlla dara itam, léeg-léeg mu ñaan Yàlla jëllale ko, feneti ko, du tangu ak ñaanam. Mën nañ cee jël misaal Firawna. Firawna bi ko suñu borom naree labal, dem na bay dellu ginnaaw, di réccu, di jéggulu, di tuub. Waaye suñu borom xamal mu ko wax, al aana wa qad asayta, ah fii ngay jégguloo te mooy ma ba tàyyi, def ay bàkkaar ba tàyyi, def lu ñaaw ba tàyyi, def ay ñaawte ba tàyyi, ba tollu fii ngay doog a jéggulu. Déedéet. Gis nga kooku suñu borom dafa rejeté ak ñaanam, nangu ko. Ndax lan? Ndax amutoon dara lu mu jëfaloon Yàlla ci lu baax loo xam ne Yàlla mën na koo bàyyi xel ba jéggal ko ay bàkkaaram. Kon loolu liñ ciy jël rek mooy xam ne koor bokk na ci li muy jural nit ki mooy da koy tàggat ci jaamu Yàlla. Ab daara la jàll boo xam ne day tàggat nit ki ci jaamu Yàlla. Bokk na ba tey ci li koor di jariñ mooy day tax nit ki sànni lépp lu bon. Day sori nit ki ak i bàkkaar. Ndax ki woor day moytu xool lu bon, day moytu dégg lu bon, day moytu dox jëm fu bon. Dafay tënk aw làmmiñam, tënk ay mboolem ay cëram ci lépp loo xam ne da koy jural zuur, te mooy waxi mboorent. Yàlla nee na wajtanibu xawla zuur, wajtanibu rijsa min al awsaani, wajtanibu xawla zuur. Yàlla nee na na ngeen moytandiku bàkkaar, na ngeen moytandiku wax ju bon. Koor nag daa bokk ci li nga xam ne boo ko defee yooyu yëpp da nga koy wattandiku, ndax dafay xañe tuyaabay koor, dafay wàññi tuyaabay koor. Yonent bi wax na ne ku bàyyiwut def lu bon, bàyyiwut wax lu bon, Yàlla amut yitte ci mu bàyyi lekkam ak naanam. Sëriñ bi it wax na ne fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bari na ñoo xam ne dañuy woor di woorandoog mbooloo mi te seen koor ga duñ ci jëlee lu dul ab xiif bu metti, ndax dañoo bàyyiwut lu bon. Kon bokk na ci liy dimbale nit ki ci mu woor, ci koor, li mu koy dimbale mooy tënk gu muy tënk ay cëram ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, lépp loo xam ne lu bon la. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne école koor dana ko def. Moo tax sëñ bi nee na koor moom cër yëpp daa war a woor, moom da ngay bàyyi lu bon ci sa cër yëpp. Fa sawmu an yasuma kulla uduwin an kulli ma yusdil fata li sahwi. Koor mooy nit ki woor, cëram yëpp woor ci lépp loo xam ne da koy bijjal loo xam ne day jëm ci dog wala day jëm ci jamat. Juróomeel bi ci li koor di jur te ñëpp ànd ci mooy koor dafay jur ak wér-gi-yaram. Yàlla moo ne, maanaam wa an tasuumu xayrun lakum, maanaam ngeen woor xayrun lakum, moo gën ci yéen. Maanaam bu ngeen xamoon li ci koor, yonent bi wax na benn xadis ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñu xamoon li ci koor danañ ñaan Yàlla at mi yëpp nekk weeru koor, ndax li ci nekk ci ay tuyaaba ak ay ngëneel. Noonu tam nag lay jural wér-gi-yaram. Yonent bi ne suumu tasixu, woor leen, bu ngeen wooree rek da ngeen wér. Kenn ku ne booy woor di seetlu, bari na ay tawat yu ndaw ndawaan yoo xam ne dala daan gaar lu jiitu koor gi, boo tàbbee ci koor gi suñu borom da lay tàqale ak moom. Ndax régime bi nga xam ne moo doon dox ci yaram bi 11 weer, ñu ne la léegi wenn weer yi noppalu ko, machine boo xam ne du noppalu, saa su ne mi ngi yëngutu guddeeg bëccëg, loolu ko ne xam ne ne baaxul. Léegi nag weer wi nga xam ne da ngay woor, machine bi lu tuuti lay liggéey, li ci des mu noppalu ko, mën a jëlaat cawarteem, mën a delluwaat ci li nga xam ne moo di ak wér-gu-yaramam. Docteur yëpp ànd nañ ci ne koor bokk na ci li muy jur mooy wér-gu-yaram. Bari na ñoo xam dañ leen di consulter, gis ci ñoom ay tawat, bu koor gi jàllee bu ñu demee bu ñu ko seetee dañuy fekk ne loola dañ na. Kon koor bokk na ci li muy jural nit ki moo di wér-gu-yaram. Bi ci tege nag li koor di jur mooy wàllum économie.
Waaye nag malheureusement, ndax ñun ñu ngi koy bàyyi xel? Koo xam ne ñetti yoon nga daan lekk par bés, léegi daanaka benn yoon ngay lekk, te ñun daa mel ni ñun bàyyiwuñ ko xel. Koor daa waroon a nekk weer woo xam ne dañ ciy sakkanal sunuy poos, waaye ñun daa mel ni bu ñu xoolee li ñuy jëfandikoo ci koor gi, borom kër gu ne xam na ne li muy dépensé ci koor gi ba muy tut moo ëpp li muy dépensé ci leen ko. Te koor daa waroon a jur loolu, daa waroon a jur wàllu économie, waaye itam jural économie ñi nga xam ne dañ ay néew doole lañ, ñi leen di jàppale, di leen bàyyi xel. Ndax yow mi xiif bëccëg bi, bàyyil xel ne am na koo xam ne loolu la dëkkee ba moytuwul, nga di ko bàyyi xel, di leen jàppale, seen économie mën a dox. Yow mi nga xam ne yaa war itam la nga daan financé moo xaw a wàññeeku, sa économie mën a dox. Kon yii bokk na ci li nga xamante ne bii moo daje ci koor ba tax borom bi ci yërmandeem mu daat koy farataal ci jaam yi, mu nekk loo xam ne farata la joo xam ne ci ponk lislaam la, ab jullit war koo taxawe. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci kattanam ak mbaaxam mu may ñu wér ak kattan gu ñu woore, waaye ci mbaaxam mu nangul ñu suñuy koor, jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, defal ñu jàmm tey ak ëllëg, barki Seex Xadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.